Guys, yaa xayti Moulana. Ah, ngeer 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 ngeer, ah, dañ laa woo yóbbu la. Mu am nag maire bu génn ne mooy sa yaay, daa di wax ay man daal man nit ñi, man nit ñi, lu tax ñu bëgg a daal nekk di critiquer suñu président ak suñu premier ministre? Ah waaye nit du soxor. Yàlla bu jëlee ka muy def njiit teg ko, waaye yow lu tax du ngeen nangu? Mais di ngeen nar a son seen àddina de. Maa ngi gis ku dër kooku moom, kooku nga xam ne balaa wax nga taal fi añ ba pare nga toog di lekk, moom dër ba yàqu. Moom nee na moom mun tas supporter moom ki nga xamante ne mooy Sonko ak Jomaay. Yaa nar a son sa àddina. Yow mun ngaa fabriquer ay wax ñun yow ba ñu gëm la. Yow mun ngaa fabriquer ay wax ba ñun ñu bañ Jomaay ak Sonko. Loolu mun naa nekk. Bu Yàlla jiitalatee nit, dee leen ko nangul. Gis nga nag, teel a nangu dina yombal ay ñuus. Ku ci nanguwul, xam nga mbuxum gaag njuuj njaaj gi ngeen doon def fi mu nekk nii moo mënatu la nekk ci àddina. Yéen li ngeen bëgg mënta ne di ñu noot ak di ñu nax di lekk suñu xaalis, loolu mënatul nekk ci àddina, dafa jeex. Ngeen na yéen mënu leen a supporter njiit bi Yàlla teg fii ci àddina muy Jomaay ak Sonko. Lu tax mënu leen ko supporter? Ah waay, Sénégal yéen a soxor dëgg dëgg dëgg, yéen a soxor. Yéen ngeen ne daal na ngeen def benn say rek di ñu lekk di muuc suñu deret, di ñu lekk di muuc suñu deret, di ñu lekk di muuc. Ay waay, loolu dafay jeex nag. Yéen tamit loolu mënta continuer di nekk. Baa doole yi di bëgg a dee, benn groupe rek di lekk, loolu mënatul nekk. Nangul leen kii fi Yàlla teg. Gis nga, njiit kenn du ko def sa bopp. Bu doon njiit nit a koy def sa bopp, kon Jomaay ak Sonko duñu falu. Njiit borom bët bu rëy bii kuy kalaame wala ngay mere, kii ngay mere. Borom bët bu rëy bii lu mu def rek am na lu tax mu def ko. Yow nag boo nanguwul, yow nga xam ne balaa ngaa wax nit ñi doxi seeni soxla ba ñëw, say wax di doog a yegg, nga toog naan da ngay ŋàññ ak di wax wax waxu naq sa xandang, ubbi sab télé daal yow di wax lu la neex daal moo am Sénégal. Ngeen yaakaar yéen li ngeen di wax ñun dinañ leen gëm? Ngeen yaakaar mun ngeen a wax a wax a wax a wax a wax ba Jomaay ak Sonko du ñu nekk ca palais ba? Ngeen naan waaw, li leen Yàlla teg da leen a jomb, dañu ko lii, dañu ko laa, ndax Jomaay buy réunion naan sama lii bi sa. Yéen a bon, soxor, iñaan. Waa Sénégal, lu tax ñu soxor? Lu tax mu am ñoo xamante ne du ñu nangul nit mukk? Lu tax mu am ñoo xam ne bu Yàlla jëlee nit jiital ko, ñu ne lu tax muy jiitu? Àddina fokk mu am ku jiitu, am ñu ca topp. Te ki ñu jiital tànka nanguwu leen ko, da ngeen di sonn, seen xol jeex, seen xalaat jeex, te xoola du ngeen ci mun dara. Nangu leen, teel a nangu dina yombali duma. Yéen ngeen ne du ngeen nangu, di ŋàññ nit ki, di ko wax wax ju ñaaw. Te ngeen a laaj borom géej gi, moom daa mujjee nangu de. Borom géej géeg yéet gi daa mujjee nangu. Xam nga lu tax? Xam na ne nangoo fi sës. Te nag gis nga nag li ñu naan bu xaw ma lan nangoo, seeni pexe jubul, seeni pexe du mës a jub ci àddina. Te ku fi nekk nag di wax wax ju dul naka su dul noonu, dañ naan la ciix yóbbu. Jomaay ak Sonko te juñu kenn de. Daa am ay nit ñoo xamante ne ñooy def seen liggéey. Gis nga, jubal, dëggal, leeral googu da ngeen ciy nekk, munu leen cee nekk, ñu teg leen ci yoon, teg leen ay daan yu diis. Nee nañu réew mi léegi jub, jubal, dëggal, leeral moo fi am. Yow nga ne jub, jubal, dëggal, leeral googu, yow daal yow munoo koo supporter. Sa xol bii di xut xuti, saa yoo yeewoo yaa ngi xool noo yàqee nit ki, saa yoo yeewoo yaa ngi xool noo waxee ci moom lu ñaaw pour nit. Ñun ñoo leen gëmul li ngeen di wax noonu, ñoo leen gëmul. Ñun jàpp nañu li ñuy jàpp, bëgg li ñuy bëgg, te kenn mënu ci dara. Gis nga ni ñu bëggee Maria Sin may sa biige Maria Sin maar ak Masiré sa jëy Fatim Penda ak maa ñaan e noonu la ñu bëggee Sonko ak Jomaay, te kenn mënu ci dara. May leen ñu jàmm, dem leen ngeen liggéeyi. Bu ngeen ko munee jàppale réew mi suqale ko, ngeen jàppale ko réew mi suqale ko, moo gën seen guerre bii ngeen di guerre te di ngeen ci weet. Seen guerre bii ngeen di guerre di ngeen ci weet. May leen nit ñi jàmm. Da ngeen ñoo yàgg a noot, yàgg ñoo nax, yàgg ñoo won loo xamante ne nii dara du ci dëgg. Waaye yow ñun buñ demee ba suñuy bët ubbeeku nag, ñu ne nag ñun lii la ñu bëgg a gis, ngeen ne yéen li ñu bëgg a gis ñun duñu ko gis. Fan ngeen ko teg? Te man ay nit ñoo xam ne yow nag, yow ngeer moomu, yow laay wax nag léegi, ña la doon jay ngay jayaxu di dem ci plateau yi, di toog di wax, di dem ci plateau yi di yàq deru nit. Dama bëgg ñooñu nañu takku nag ni sayu naanaa dem di la yóbbul añ ak reer ak ndekki ak di la peledeel. Gis nga fii ku fiy dof doflu di réew réewlu, nguur gii nii ay jeunes lañu yu taxaw entraîné ba taxaw, jub, jubal, dëggal dëggal.
Boo ci munta ànd ak ñoom, ñu teg la ci yoon rek. Amul benn wax. Bu leen yaakaar ne Diomaye ak Sonko ñooy tëje de. Déedéet, dafa am ñu fi toog ñoo xamante ne looloo tax ñu toog fi, te loolu tax ñu toog fi dañu koy doxal, kenn mënu ci dara. Yéen ngeen ne yéen mun ngeen a wax a wax a wax a wax a wax ba Macky Sall ma dem ñëwaat di leen jiite. Mun ngeen wax rek ba Macky Sall ñëwaat di leen jiite ci réew mi. Ah waay, tey ngeen a teel a nangu nag. Macky Sall wàllam wéy na, mu bàyyi leen fekk coow li ak coono li. Léegi nag yéen ñi fi nekk ne dañuy jubanti réew mi, ngeen di leen ŋaañ, di leen xoqatal, di leen ñoññantal, di leen xas, di leen wax naka sudul noonu. Seen du ngeen ko fekkee de. Ñi fi nekk ne dañuy jubanti réew mi, ngeen di leen ŋaañ, di leen xoqatal, di leen ñoññantal, di leen xas, di leen wax naka sudul noonu. Seen du ngeen ko fekkee de. Seen ginnaaw du ci tàlli de. Lu diis lañ leen di teg ak lu metti, parce que li ngeen nekkee du dëgg, du yoon. Gis nga, Yàlla bu jëlee njiit teg ko, danga koy nangul. Yàlla bu jëlee njiit teg ko, danga koy nangul. Boo ko nanguwul, sa xol day jeex. Li ñu naan sa xol jeex, sa doole jeex, sa xalaat jeex, te yow yaa xayti mu laa daa mënoo ci dara. Ah waay, man nag Sénégal nag, wax dëgg fa Yàlla, man xeetu coxortaange gii fi am musuma koo gis ci sama àddina. May leen nit ñi jàmm, ànd leen ak Jomaay ak Sonko mi. Bu ngeen àndul ak moom, da ngeen di sonn, da ngeen di jaaxle, te du ngeen ci mun dara. Eela kama sala naaxira atoy sa sabali. Nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan ki meilleur, ki mën, ki maîtriser, ki nga xamante ne tatonewul, muy kan? Ngoone Saliou. Ngoone Saliou, yaa meilleur ay xibaar. Non, boo buggee xam lu leer ci réew mi, déglul Ngoone Saliou. Moom laa gis journaliste boo xamante ne da ngay yàkkamtee wàcc ñibbi sa kër, mais taal sa téléphone di ko déglu, parce que lan? Ay xibaar yu wér te wóor la lay jox. Man nag leen na laa lay wax, jàppal ne man sa fans laa wax, nga xam ko nga ñàkk ko xam benn. Deuxièmement, ma lay ñaanal yàgg sa jëkkër ngeen sokkorloo rek ni asamaan ak suuf, daal di am njaboot gu barke. Te nag Ngoone Saliou nag, liggéey boo koy def da nga ciy tiitaru, day sañse ba rafet. Ma ne ko day sañse bay belli di naay, yaa xayti mu laa naa daal di toog ci plateau bi, mais xoolal di fëgg dënam ca xam di yëngu, parce que xam nga lu tax? Non, li muy wax fu leer la ko teg. Nga mën, nga maîtriser, nga meilleur, nga am say xibaar yu wér te wër. Kuy ñëpp ci àddina bi yëpp, Ngoone Saliou yow la ñuy déglu. Yaa mën kay, yaa mën a joxe ay xibaar yu wér te wóor. Waaye day nee naa la man de ñi ñu jàpp ci Covid bi, bëgg naa yéen ñi nga xamante ne yéen a bokk ci Covid bi te ñu jël seen xaalis joxe ko ngir Yàlla, li lay war a sooli xaalis bi bu ñëwee may leen ci Ngoone Saliou, parce que xibaar yu wër te wóor yi mu ñuy jox ñun mënuñu koo fay. Xam nga lan lañ ko mën a fayee? E ne ko jarabot mu am gudd fan gu ànd ak wér. Ba pare xoolal, nee naa la Ngoone Saliou, man de xaalis ba bu dee dama caa amaat e sama wàll dama la koy may. Non, musuma gis lu mel nii ci àddina, musuma xam ne Sénégal capable nañu nii ci lekk xaalisu jàmbur. Man doon naa dégg ñu naan kii jël na lii, mais musuma xam ne capable sénégalais yegg na fii. Ñuy wax ñëpp ñi nga xamante ne nag ñu ngi leen di woo, mu am ñu toog naan nañu bàyyi ñi ñuy tëj kaso yi, dina fees, dina ŋàppati, dina ŋóolooli, dina dugg fii. Ees dañuy def seen liggéey de, parce que nag dama ne bu fekkee ne yow dañ laa jox xaalis ne la joxal diw, yow nga am ñàkk ngoru jël xaalis ba yaakaar na yow yaa gën a bëgg xaalis. Xaalis ñëpp a ko bëgg, et fii ñëpp a bëgg xaalis. Nañu teg affaire yi ci yoon. Ku tegul ak ku teguwul ci yoon rek nañ la tegaat ci yoon nag, parce que nag wax dëgg fa Yàlla, ah, réew mi daa war a suqaleku nag, ñëpp daal di ci gis seen bopp. Mais en tout cas fi ñu ko teg nii, nee naa la fi ñu ko teg nii fu wóor lañ ko teg, ndax nee naa la li nga xamante ne moom lañ lay wax dañ koo maîtriser ba pare mon ko, dañ ko maîtriser ba pare mon ko vraiment. Donc Ngoone Saliou, loolu moom lu ma ci doon cof rek di la ko wax la. Nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan? Bousso, ndeysaan, maam Bousso, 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 ah maam Bousso, félicitation. Yow moom da nga dañ la gañe, nga mel ni yaa gañe, ndax Sénégal yëpp dañu mànkoo rek daal di lay jàppale, ñëpp bokkoon ndey ak baay. Ba pare sa histoire bi, lii histoire da koy bind, ndax sa problème, sa kii bi gagnant bi nga xamante ne moom nga demoon di gagné, tax na ay nit yu bëri daal di juboo. Loolu nag di wane ne que Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaan. Ñu lay ñaanal ne que nit àddina nii la, lu dul sa wërsëg rek wala lu warul ci ñëw rek daa nekk loo xamante ne nii rek du lu gën ci yow, waaye nga bokk ca rek mel na ni gañe nga, ndax bokk ga nga ca bokk rek ndam la. Kon ñu ngi lay ñaanal li ngay demaat di jongante, ndax nee naa la du yem fii, li ngay demaat di jongante rek Yàlla daal di la cay defal ndam lu rëy a rëy rëy. Waaye ku xam ñag yi xam ne ñoom dañoo maîtriser.
Li nga xamante ne mooy internet, te ñoom wuruj ak njuuj njaaj dañ ko ciy xaw di boole ba nga xamante ne même boo naroon gañe sax, dañ lay daal di xeex ba doo gañe. Waaye ñu ngi lay félicité bu baax a baax, di la wax ne àddina nii la. Nga bokk ci benn affaire, c'est pas évident. Du coup nag, boo ci bokkee jongante ci drapeau bi nga yóbbu woon rek, daal di koy jongante. Man moom maa ngi lay wax félicitation, di la ñaanal jàmm ak salaam, gudd fan ak wér. Xale nga, ñàkkoo dara, te nee naa la borom karaw gu ñuul ñàkkul dara. Lii di ñëwaat si kanam mooy li nga xamante ne moo ëpp li ci sa ginnaaw. Kon daal ñu lay wax ne wax dëgg fa Yàlla, nga daal di ñibbisiwaat ci sa réew, di la wax félicitation encore une fois, parce que nag dañ laa gagné, mel ni yaa gagné. Mu ngi mel ni rek Ahmed Ndiaye ak mbaam ma ñu gagné ko, mu mel ni moo gagné. Waaye nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan engagé, mu ngi ca mbeddu Paris ya di felfelaalay sànneeku. Nee naa la liggéey boo ci jubalee, dëggal, leeral, nekk ci yoon bu baax bi, dara jomb la ci sa àddina. Te engagé, da nga nekk nit ku baax, nit ku am personnalité ak dignité, nit ku mën li ngay def, nit ki nga xamante ne tâtonné woo, làmbaatu woo, dangaa mën maîtriser ba pare di ko def, ba pare am respect ak réciproque. Nee naa la respect ak réciproque, saa yoo ko boolee ci liggéey rek mun na laa yóbbu fu ne. Dem nga France, waaye yow fu romb France ngay dem, di nga dem États-Unis, dem Australie, dem fépp, dem fu ne ak fu nekk, foo xalaat rek di nga fa dem. Te xam naa am nga sa ñaanu waajur, ndax lépp liggéeyu ndey la, ndax liggéeyu ndey nee naa la day feeñ ci milieu. Kon engagé, ñu ngi lay wax félicitation, di la kontaane, di la béggee, di wax ne que chaque jour ñu ngi lay gis ni ngay xàppee, ni ngay bellee, ni ngay béggee, ni ngay enjoyer sa life. Yow amoo kenn problème. Wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi lay ñaanal lépp loo wuti ca France googu, Yàlla daal di la koy defal, ndax nit ku baax la. Bu leen seetaan sama vidéo ba gis ma verdure bi, man daal maa bëgg àll, bëgg ay ñax, ay garab, tax ma bàyyi samay studio ci biir di defee fii sama vidéo. Sol nag yére bi nga xamante ne ànd naag samay fleur. Ba ngeen fàttee ñëw restaurant Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu Maam Sang, di lekk seeni crevette, calamar, gambas, brochette de lot, dorade, coof, poulet frite, poulet yassa, langouste Cameroun, cigale, ñu leen koy servi rek mu daal di neex a neex a neex. Sol nag yére bi nga xamante ne ànd naag samay fleur. Ba ngeen fàttee ñëw restaurant Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu Maam Sang, di lekk seeni crevette, calamar, gambas, brochette de lot, dorade, coof, poulet frite, poulet yassa, langouste Cameroun, cigale, ñu leen koy servi rek mu daal di neex a neex a neex. Et ne ratez surtout pas de venir manger avec nous, parce que ça se passe tous les jours comme ça. May remercier sama caméraman bii nga xamante ne muy kan, muy Malle, dëkk foofee ca Géro, waaye mu nekk xale bu baax, xale bu yaru, xale bu am jom, xale boo xamante ne respect réciproque, di liggéey nag, xoola di teral rek ñaari waajuram. Ma koy ñaanal jàmm ak salaam, waaye di remercier sama fleur yu ñaawul ñi. I love you, I love you, I love.